You lift me up.
Allo, booy Baye Sall, naka ma lépp jaam ah. Danaa bëgg nga ñëw gaale quoi, indaale booy yaa ma gën a xam.
Ne muy daal ñoo Amina waay.
Waaw, ñoom Amina booy yoonu yaa ma gën a xam.
Booy ñu ñëw jàng fi tey.
Waaw, maa ngi lay xaaree, xam nga isaan korite bi dafa jub si quoi. Waaw, ok, baax na.
Nday. Kay.
Ça va?
Ça va bien.
Naka mu? Yaa ngi si jàmm. Wuy ma, Boy Max moo doon wax pour ñu ñëw ngonal fële tey jii.
Vraiment.
Waaw.
Waaw, baax na, nañ dem.
Waaw, nan dem, xaaral ma jël ñu dem nan dem.
Waaw.
Kii Nawel. Ça va? Sant Yàlla bu baax yow. Sant Yàlla bu baax. Ah, maa ngi wuy ma. Boy Max moo waxoon pour ñu ñëw tey magal fële seen appartement. Waaw, woo soxna waaw. Soxna. Ça va? Naka mu? Ay, pare ngeen ah? Aywa, ñu dem nan dem.
Boy Max.
Waaw.
Booy ñi ngi bëgg a ñëw, dina leen bàyyil fii ngeen après ñoom bu ñëwee toog nii ngeen. Comme tey moo def si koor gi kay instant yi moom macha allah moom.
Waaw, yaa ma gën a xam, booy dañoo war a def ceeb sax instant bi. War naa ko sànq.
Instant yi kontaan naa trop.
Baalu.
Billaahi koor gi moom instant yi jeex na si jàmm ak salaam.
Koor gi moom instant bi daanaka jeex na pare. Gis nga moo tax ànd amul solo quoi, billaahi.
Te jeex na ba pare de. Billaahi paa bi nga li nga def si kër gi après lépp da koy rëccuwaat rek.
Yàggut quoi, lu metti yàggut. Billaahi, lu metti yàggut.
Koor gi moom war naa mën a neex trop.
Amad.
Waaw.
Waaw, nu demee nag bàyyi.
Lépp jaaw.
Waaye lépp jaaw. Waaye
Naka mu waa sëñ bi?
Yi
lépp bi neex na de bàyyi.
Waaw, toogal nii gaay.
nga koor gi nag gars yi jeex na ba pare.
Waaye kon bàyyi jeex na.
Waaw, yaa ma gën a xam, maa ngi baalu.
Man ni kay lu waay doon wax rek. Tam la.
Waaye te lii. Oo dee de. Koor gi moom Yàlla nañu Yàlla may rek suba wala ginnaaw suba koor gi daal di jeex. Lii dafa metti. Xaar sama daal di génn ci biti daal di xool.
Instant yi moom yaa ma gën a xam affaire doom instant yi war na mën na ne neex naa.
Waaw, affaire yi
Bu moom yaa ma gën a bu feeñu tey moom feeñ suba si feeñ suba moom. Waaye yéen a ngi préparé koor tey rek.
waaye nan Yàlla waaye kon ñu def lu baax bàyyi.
Man de dama koo jekku. Paa bi de gars ni ma ko daan wàññee di kii bi rek luye bi.
Ah.
Ba ma daan luyee gars may wàññi ki xaalis di jaay ba mag naa ko fayal yaa war a fay.
Ah, Pape Gueye mooy loolu.
Noonu laa ko jekkoo de instant yi kay gars yi amul abale xaalis. Ma kenn Abu. Instant yi kay dugguma si affaire yi Abu sax.
Ah, yow moom daa mel da nga ragal koor ni ma la gisee nii.
Ah.
Danga may kii danga may niru ko ragal koor quoi.
Wuy yaay yooyu man rek.
Kandi.
Dafa ragal koor rek.
Waaye jeex na ah.
Ah.
Ne ko ñaan ko rek mu jeex mu feeñ tey wala suba.
Ah, affaire yi léegi mu jeex de gars, mooy loolu de. Yaa ma gën a xam, lu metti yàggut billaahi.
Waaw. Waaye parce que jeex na. Ginnaaw su feeñul tey feeñ suba.
Ah, jeex na pare, yaa ma gën a xam. Waaw.
Waaye ñaan Yàlla rek mu feeñ suba nga ñu wari ñu danoo sonn ci koor gi.
Booy.
Waaw, yaa
Amu leen ay booy yoo xamante ne dañoo war a ñëw pour ngeen man doxaanuma benn booy.
eh
Benn booy doxaanuma ko. Daa sama xol dafa sedd guy.
waaw, man am na fu non man yaa baalu
Benn booy doxaanuma ko. Kenn du ma laaj dara.
Ah eh wuyu ma. Yee xanaa doxaanati.
Ah. Kan laa doxaan?
Yow barki démb rek yow nga tase sa benn gel bi di ko invité.
Man mii
Naan ko
moo booy wax
nii.
koor yow kay.
nga dëgg de booy.
Bàyyi kii xamoo ko yow.
Moo jaaxal.
Da ngaa jaawale, daa jaawale de.
Jaawal lay.
Booy yaa ngaa ñëw ba yow
Daa jaawale de.
Bàyyi li ngay wax.
Man moom kenn waxaale wu ma ci man.
ma gaale booy fekk fi booy bi.
Ñoo ñuy dëgg.
Man moom kenn boolewu ma ci loolu.
Eh, dëgg la, xam nga yow maa ngi yow ñoo bokk gaale ko, waaye am nga xam.
Sama papa moom.
Eh, yow fi nga doon wax sànq nag.
Bu dee da ngeen a teg seenu diil ba xola nu ngu ma ko bu dee da ngeen a teg seenu diil ba nar a indi ab booy sëf ma ko.
Yow.
Ah loolu amul léegi ci réew mi de.
Booy ay booy lan fi sew doo ngaaga booy.
Booy man nunguwuma loolu de.
Te lii. Laay demoon dëkk ba sax moo ko gën. Koor gi de war naa jeex tey wala suba. Metti na lool. Lan moo la tee di yow laay waxal.
Jéggalu.
Waxuma lool sax, ana waa kër gi xanaa dañ fee ñëw.
Yaakaar naa ñu ngi fi.
Ñàkkal sa nga nag mooy wax nga naan yaakaar naa ñu ngi fii ne la yow boo ñëwee sax doo ma nuyu.
Ah, lu ma ci xam. Jéggalu.
Bon, aywa aywa dëkk.
Waaw.
Lekk nga avancé.
Man mii damaa lekk avance.
Yow.
Na ngeen def.
Yow lekk nga avancé. Eh papa.
Yow ku ñàkk teggin nga, sa mbaxana papa mi nga sol naa ma ay papa.
Ndax la?
Ñàkk nga teggin lool. Ni nga may nuyoo eh.
Baye Sali.
Nuyoo Ni ngeen def kay daa.
Baye Sali.
Kii mooy kan? War a nuyu nit ñi nga naan
Waaye kii mooy sama.
Yéen njaay ñàkk teggin de yéen.
Mooy ki dëkk ba keroog. Dama tax rek bi ni ndaw.
Dama mën a yàqub jàgg trop, am na ñoo xamante ne waroon leen.
Sa nijaay laa de.
Kii man andi ma ko ci jàkk bi de. Kii man andi ma ko ci jàkk bi de. Moo toog gis ñu daal waaxu ñëw.
Waaye wuyu leen ma, kii moom mooy kan?
Kii dafa soob waaye
Kii dëkk ba la jógee, xanaa gisoo yére mi mu sol nii.
Yéen ay waay.
Yére yi mel ne.
Bul ma yow boo taxee ma nettali la ban lay yaa ma gën a xam ne ban lay jongal kon da ngay noppi. Yow noppi, yow noppi sa ñuulaay bu doy. Yow noppi sa ñuulaay bu doy. Yow moom waxumaa yow sa njoolaay bi niroo potalaam waxumaa yow.
Yow
Waaw maa yee.
Yow père déglu laa sa wax.
Yéen simplement mu locataire ngeen doongo la man borom kër gi sama nijaay la.
Yow père, yow yaa yabaate, yow nga jógee ci àll bi, yow nuyoo kenn, nga dikk fi di xëtal xëtal rek xas nañ.
Waa salaamaaleykum ni ngeen ko xeeb.
Yow kañ nga fi salaamaaleykum?
Yow da ngaa nuyoo ba naan salaamaaleykum.
Waxuma salaamaaleykum.
Yabaate wu leen.
Boo ko xam ne dëkk ba la jógee, kii boo ko xoolee rek.
Yow xam nga kër nga di wusi.
Boo ko xoolee rek.
Ñu nekk wax da laa waru.
Wuy ma Boo laajoon paa bi yow doo ñëw fii di wax, man damay duma waate du leer laa tegal fii laa jóg sampal la léegi.
Laa gis nga sa sawlin li muy ay maa ko jàngal karaté, dama lay wax rek man dëkk ba man maa fa yoroon saal boo xam ne.
Waaw, wuyu leen ma yéen, est-ce que yéen ba ñëwee ba léegi?
Papa papa.
Sawlin
Waaw loolu kañ la?
Laaj ko sa baay.
Père.
Sa baay yoroon naa ko, laaj ko sa baay.
Loolu kañ la laa la wax?
Yow waa léegi yow doo noppi yow man dama laa lay yow waxu ni yow boo yow dama laa lay.
Kii bàyyi leen ko ñun ñu toog yeggal suñu waxtaan.
Yow lii lan la?
Maa ngi jënd ci fële sa pàcc pour di waajal ko incha Allah ñaan wér
Yow lii mooy korite bi yow lii. Ginaar yi tuuti ne ma ne lii.
Yii boo ko yoree mag waaw bala ngay xool waa ana waa kër
Waa kër gis ma leen te ginaar yi man dama koo jëlul laa wax. Ginaar yi ma ne ginaar yi waaj a dee nii.
Lii ma yow xam nga waa kër gi man mën naa leen a wër.
Yow lay pël pël nii.
Waa kër gi laay xool.
Waa kër gis
Waaw tam ñu ngi fee ñu ngi fee.
Jaaxal.
Kon yéen yàgg lu leen war a fépp.
Waaw
Lu leen mi ngi nii. Yaay de nopp leen jugal yow may ma toog yow. Ah yow koor gi bi ko jeex ba du ma xuloo. Ah jugal waay.
Ay xarit lan de xanaa nan ngay indi ren.
Tey korte gi laa waajal korte gi.
Papa yi papa yi.
Gisoo sama ginaar yi nii.
Lan waaw.
Man ginaar yi ñu ngi moo gën a metti man. Yow ñi korite jot ñu war a rey xar mu nga de mais jënd sa ginaar yi di waaj a dee nii.
Mais ginaar xoolal wax leen nii lan mooy yan ginaar.
Yow dëkk ba nga leen waroon a delloo.
Ginaar yi ngeen di gis nii.
Yow ñaari daa bëri bii nga leen waroon a bii nga leen waroon a.
Waaye ginaar yi nii ginaar yi nii
Papa yi man du ma fi añee de kon.
Ginaar yi xoolal balaa Balaa korte mu toll ni ko neex.
Sama kër maam lay añee ji. Man du ma fi añee.
Fii lii du ko fi reyee lii. Lii du ko fi reyee. Lii moom du ko fi reyee.
Waaw Maa yow lii yow.
Ma ko fi bàyyiwul sax.
Yaa ci war a wax.
Ma ngàbb damay ngàbb. Ma ngàbb ko.
Waay boy waay.
Lii mooy lan laa wax.
Noppi.
Yéen ñi nay rey ay li ma xamul.
Gis nga Gis nga ginaar yi nii ba ma koy jënd waa ji wax na ma ko. Ne tey si ngoon. Bi ñu noddee takkusaan bi ñu noddee takkusaan nii may ñëw nii la ginaar yi judd.
Kii boo ko wëccee sax mën naa màgg
Avant may ñëw toll na nii. Gis nga nii balaa korte ga dana toll bu ko neex.
Paa dama laa ruuf de waaye ay ko rek ngay def.
Ngay wax lépp amul sens.
Waaye yéen a xam.
Lii du fi dee laa wax.
Yéen a ginaar
Lii du fi dee woon na may ma sama baat.
Voilà Fall. Ay bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko yow ginaar
Soo yoon nekk si laa génn.